Waaw, salaam gars yi, maa ngi ziar ñëpp. Seen mbokk Oustaz Sidi Sarr Laye moo dellu siwaat di waxtaan ak yéen, di baalu ak ñëpp ci tamxarit gi, di baalu ak ñëpp it ci tamxarit gi, di ñaan Yàlla mi nga xam moom la dara tëwul, Yàlla nañ fi Yàlla bokk bàyyi aussi ñu yàgg koo fekk ay déwéni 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 déwén, te Yàlla sàmm nu, yiir na, aar nu, làq nu fu yàq yeggul, sàmm sunuy wayjur, sàmm sunuy njaboot, sàmm njabootu mbooloo mu jullit ak wayjuru mbooloo mu jullit. Nu ñaanal Yàlla Seydina Ousmane Sonko mu selli mi al amin, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, defal ko sutura, defal ko ndam, defal ko tawfiixil ilahi, Yàlla may ko li nga xamante ni moom la nu sumbandoo ak moom ba fa nu bëgg jëm, Yàlla nañ fa Yàlla àggale ak jàmm, te Yàlla musal ni ci mboolem pexeb noonu. Ki nga xamante ni mooy Macky Sall doon kenn bëggul, Yàlla na ko Yàlla jële ci réew mi ak nu mu ko mënee jële ci réew mi rek. Sunu borom bëgg nañu ci kattanu borom bi ak lépp loo xamante ni moom lañ ko mën a jëlee ci réew mi rek, bëgg nañu, Yàlla na Yàlla defal lool. Aussi di dellu ci di wax rek Sénégalais yi ni leen nanu conscient, surtout le patriote. Am na ci lenn loo xamante ni ci ay activiste vraiment ñu koy wax, dafay doon loo xam manqueel sa bopp la, xeeb sa bopp la, xeeb sa kilifa la, it joxe faux information lay doon. Gis ngeen Macky Sall mii, li Olof di wax naan gumba tal na leneen lu dul tëbiteen. J'espère que loolu mooy li nga xamante ni mooy li dal Macky Sall. Yéen nee naa képp koo xamante ni xam nga Macky Sall, xam ci moment bi mu nekk ak souffrir bi muy dundee fi nu toll nii. Heure bii daan na fekk ndeysaan fi réew mi toll, nga gis Marème Faye Sall daal di génn dem ci gox yu inondé yi di jéem a paasal Macky Sall pour defal ka yoon boo xamante ni bu ñëwee day xuus jàll rek. Waaye gis ngeen inondation yi ni mu mel, gisu leen ko ba léegi mu génn. Gisu leen ci it kenn bëggul wax ci benn jamono di Twitter ndokkale masawul ñi nga xamante ni tey ñoo ngi dund jafe-jafe ci réew mi benn jamono. Loolu dafay wane ni li naan gumba tal na leneen lu dul tewiteen, iñaan gu bon gi nga xamante ni moo nekk ci ñoom, rëy gi nga xamante ni moo nekk ci ñoom, ak xam gi mu xam ni Sénégalais yi doyal nañu ci moom. Moo tax lépp lu dal Sénégalais yi suba ba jant soo, bu mënee tëju ci néegam fecc, day tëju ci néegam fecc, parce que it ba doola xamul njoowaan te njoowaan lañ ko jox. May waxaat gaa yi ni leen tey de doon na am problème trop si bu fekkonte ni amul problème ci biir Benno Bokk Yaakaar, mu mën a dugg ci biir entre Yewwi ak Wallu, donte ñun gëm na ni saa su ne mi ngi jéem, mais dafa am li muy jéem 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 jéem, dafa am problème bu nekk ci biir këram boo xamante ni problème bu am solo la, problème bu rëy la, ma bëgg ñépp bàyyi ci xel. Problème boobu moo di Macky 83 député la amoon ci 2017 ci li nga xamante ni moo di parti APR ci boppam. Kon si que même ay allié wam bu fekkonte ni dem nañu sax, en fait moom dafay des ak majorité. Mais tey ci biir 83 députés yooyu dafa dem ba parti bi ak coalition beeg yépp boo ko boolee 82 députés la ñu am. Mais Amadou Ba, pression bi nga xamante ni tey moom la ko Macky Sall doon teg guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, te mu amoon ambition, ndax Amadou Ba dina nangu Macky Sall di ko teg pression? Macky Sall dootul nangu, dootul sañati loolu, te Amadou Ba dootul nangu loolu.